Mangez.
Allez.
Kwame. Allez, mangez. Mangez.
Fii du kër ga de it.
Xëjal kee mu ñëw.
It it it.
Waaw, xëjal ko sees bi. Aja borom baax, bismillah. Ndeysaan.
It.
Macha Allah. Waaw. Xoolal, taalal leen ma frigo ñu doole leen.
Waa ji du ngeen ñëw na. Yow Fallou año.
Man de sama biir bee metti, moo tax mënuma lekk.
Mbay. Mbay año.
Ah, day laaj beneen prise.
Alors ñëwal ko.
Aca demal barkelu. Eh, may leen ma kii Ali cigarette. Ban cigarette ngay tux? Ban cigarette ngay tux? Marlboro. Excellence. Excellence ah. Instant bi yaa ngi tux ah. Kontaan nga? Kontaan nga ah? Waaw, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Aja sama gars yi, yéen tamit añ leen, après ñu tegal leen ataaya. Su ko defee ñu partager ataaya. Kwame, naka mu? Naka loxo bi? Yaa ngi cool? Alhamdulilah, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Tey moom suñu ramassage bi dañoo am ñaari handicapé, kenn ku ci nekk ñoo bokk benn tànk boo xamante ni moom lañ ñàkk, muy kenn ku nekk sa pied gauche. Ndeysaan. Mon ami, comment tu vas? Tu as bien mangé?
Oui.
Alhamdulillah. Ok, comment tu prépares la fête de Tabaski avec nous?
C'est très bien.
C'est très bien.
Oui.
L'année passée, tu l'as passé où? Tu l'as passé dehors. Soumbédioune. À dehors.
Oui.
Mais comment tu fais lorsque la pluie descend?
Il a construit une maison maintenant. Une maison.
Ah, tu pars dans une maison?
Oui.
Ok, c'est bon. Je metti na trop. Sama waa ji ku baax yaram, naka mu? Mbaa am nga jàmm? Añ bi maa neex na. Daa bëgg a ñibbi. Non, yow dañuy tabaskee ndoo man ñun ak yow. Xaar leen léegi ma ñëw jox leen seeni kii ngeen daaj nelaw. Kii kan la, Malien? Comment tu vas?
Ça va.
Comment tu prépares avec nous la Tabaski? Tu sais manger de la viande? Comment on mange de la viande? Oui, préparation bi la.